Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yaa booy.
Ñu fekk la tey ci tudd bi nga xam ne moom la Wally Ballago Seck di amal tey, noo dëndee bés bi?
Dégguma. Waa, contentement ak mbégte ak fier, di ñaanal nag sama doom ji, Yàlla na màgg ba am ndey ak baay, ba teral sama waaju baax ji ak yaayam, teral sama yaaju baax ji di nga xam ne mooy Kiné Diouf, ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alors lan nga ñu mën a wax tey ci soxna Wally Ballago Seck, ki nga xam ne moom mooy soxna Aïdara?
Waaw, jigéen ju baax, jigéen ju am sutura, jigéen ju mën a muñ, jigéen ju bëgg ay xaritu jëkkëram. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lu mu fi am rek mérito na ko, ndax da ko fee xaar. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér a gudd fan, Yàlla bu ko dara umb ci ay doomam, ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Digganteem ak ay xaritu jëkkëram.
Waaw, déggoo ma ne la jigéen ju bëgg ay xaritu jëkkëram. Boo déggee ma ne la jigéen ju bëgg ay xaritu jëkkëram, mën na toppatoo ay xaritu jëkkëram. Ay xaritu jëkkëram ku ci dugg doo xiif doo mar. Kon donc c'est à saluer. Li nga ko ñaanal Yàlla mooy Yàlla na ko Yàlla lafal cat, te cat bañ ko dugg, mu yàgg fi loolu te wér, te Yàlla na fekk ay njëriñu doomam ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alors soxna Aïdara nekk jigéen, te ku nekk xam na ne jigéen bëriwul li nga xamante ni attan na ko ci wàllum coow. Tey bu coow jógee ci réew mi, ñëpp di wax Wally Ballago Seck, yéen ñi ko jege, soxna Aïdara nu mu koy dundee?
Waaw, c'est normal, c'est normal. Moo opté nekk jabaru waykat, surtout nga nekk jabaru koo xamante ni mooy number one cim réew. C'est normal, il faut que mu forger boppam, te forger na boppam, parce que xamoon na ne bu nekkee jabaru Wally lii yëpp na ko ci fekk, parce que coow dina topp lu ne dina ko dégg, te Yàlla dimbali nañu ba mu ngi ko gérer, te Yàlla na ko yàgg a gérer ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu ko ca dugg.
Wally nekk artiste boo xamante ni nii vraiment ku ñëpp ràññee la, ku ñëpp xam la, te ku nekk xam na ni artiste ñëpp dañu koy topp quand même. Coowal fiiraange, est-ce que mën na am, mës na am ci diggante Wally Ballago Seck ak soxna Aïdara?
Waaye loolu mënta ñàkk. Couple boo gis day am day, mais attends, booy yow tey bii bu ma doon dund ak yow sax nga may da nga may fiire. C'est normal, fi ñëpp fiir, muy góor muy jigéen, c'est normal, c'est normal.
Alors Amady Badiane ci kaw seenu Wally Ballago Seck, parce que ñu bëri dañuy wax lan mooy rôle Amady Badiane ci kaw seenu Wally Ballago Seck. Gis nañu léegi ni nga koy encadré. Tey boo ñu doon fàttali rôle Amady Badiane.
Waaw, sama rôle lépp la, lépp, tout.
Poste yëpp yaa ko.
Non, de pas possible laa koy maa koy occupé, mais sama rôle lépp la. En tout cas na rafet, na lépp di rafet rek. Waaw, man foofu la nekk.
Fi la Wally teg Ramdan tegu fa ñu bëri, ba tax na am na ñu bëri dañ ciy gis des fois seen bopp. Est-ce que du jur fiiraange ci biir groupe bi, ndax nim la def ak fi mu la teg, Wally Ballago Seck mën nañ ne lépp loo xamante ne xewle na ko, yow la ciy jiital?
Waa, Wally fi ma teg fa la teg ñëpp, mais lépp dafa nekk ci njëlbeen ga. Dañoo tàmbali mu nekk ñaari personne, mu metti lool, ñuy gérer, mu metti, ñu jaar fu nekk nag, dégg lu ne, sa xaañ nañ ñu xeer da sànni nañu, toj nañ suñuy vitre oto, lu ne daj nañ ko, mu metti lool. Te bi ñuy tàmbali ñu bëri dañu woon déet, ñu bëri, ndax ànd ku ne xam ne àndu léegi dafa metti. Jamono ji léegi dafa xaw a tëradi tëradi de tëradi yoo xamante ni boo amul ak dal rek mën ngaa yàq sa ànd ak sa doom, sa ki ngay nekkal. Mais Yàlla suturaal nañu ba ku ci nekk rek yaa ngi koy sàmm ci fànn woo xamante ni macha Allah, ba ci fier nag. Ànd bu yàgg bi c'est normal, c'est normal. Papa Thione moo ñu boole njaboot, yar ñu ci yar woo xamante nii nii rek la war a def. Wally di suma rakk, di suma xarit, et puis xam may kan, teg ma sama place, fonk ma loolu. Kon nag man li ma war mooy ma delloo ko cër, te it noonu rek laay doxee, te looloo ma war.
Alors Amady, récemment gis nañ ci soirée bi mujjee am boobu, Wally woy la, mu mel ni lu laal. Wally yàgg na la woy, mais woy bi mu la mujjee woy boobu dafa mel ni dafa la laal. Ci kaw chaîne bi am na lu est-ce que mën nga ñu
Waaw, Wally moom way na ma fu ne, waaye bii da cee raw. Way wi daf maa yóbbu foo xamante ni way musuma faa yóbbu. Waaw, ça me touche au cœur, wallahi lazim. Way na ma fu ne, Premier album am, premier morceau am, single am la ma commencé woy. Album bi mu génnee woy na ma ci, waaye bii da cee raw.
Waaw.
Tey li ko war rek la def, li ko war rek la def.
Waaw. Keroog ci kaw seen bi am na yu fa xew, ma gis la nga mel ni ku bëggoon jël micro Wally am loo wax, parce que gis nañ sa rakk Ndeye Ndiaye Banaya fecc am lu kàddu yu mu yëkkati, bëggoon nga wax. Est-ce que mën nga ñu wax la nga bëggoon wax?
Non, rien du tout, c'est la famille. Ndeye Ndiaye Banaya suñu doom la, comme aw ni mu nekkee suñu doom. Xam nga te nit bu jógee ci bërëb ñëw ci bërëb da nga koy yaatal.
Ah bon, da ngay confirmer kon nday ñëw na?
Non, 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 waxuma ne dama confirmer ne nday ñëw na de. Dama ne nit bu jógee ci bërëb ñëw ci bërëb da nga koy yaatal, ndax ndey suñu doom la, comme Awa Banaya ni mu nekkee suñu doom.
Waaw. Yeah. Yeah.
Waaw, léegi jóge na ci bërëb ñëw ci bërëb, ya dañ koy yaatal.
Déclaration noo ko gisee? Est-ce que da nga koy souhaiter la bienvenue? Est-ce que c'est officiel Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi Raam Daan?
Non, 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 kaay kaay kaay, non, c'est la famille.
Wala ay rumeur la wala? Waaw.
Gis nga fii àdduna bi ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Fa mu jógee fi mu ñëw fépp benn kër la.
Yeah.
C'est le Sénégal qui gagne. Wally yoo, Sidi Diop, Papa Diouf, ñun ñëpp ñoo bokk suñu ndey, ñoo bokk suñu baay. Sidi Diop suñu doom la, Pape Diouf c'est notre grand frère, c'est la famille. Et puis Wally tamit noonu lay doxee, te noonu rek la mën a mel, macha allah.
Ok, kaw seen Wally bëriwul ay fecckat ci ñi koy analyser noonu. Yaa Amady, yaa Arma, yaa Awa Banaya, gis nañ aussi Ndeye Ndiaye mu ñëw. Est-ce que ci kaw seen bi bëriwul ay fecckat?
Bon, Wally ginnaawam dafa yaatu, ginnaawam dafa yaatu lool, pare xol ba rafet lool.
Yeah.
Maanaam Wally géej la, lu ne xaj na ci.
C'est ça. Yeah.
Ok, tey bésu bànneex la, mais yaakaar naa ne dinañ xaw a am naqaru xol tuuti, ndax boo sañoon tey sa doom ju jigéen ji Papa Thione taawu ko ci ay loxoom, tuddal ko boppam.
Wallaay la, ndax Papa Thione ñun amuñu fayam. Lu ñu mel moom la, lu ñu mel moom la. Boo gisee ni ñuy jox cër ba tey jii nii jusqu'à présent, lépp moo ko def ci ñun, parce que da ko daf ñu doon tàggat ci yooyu yëpp. Daan toog ak ñun fii ci cour bi, ci ëtt bi, di wax ak ñun ci lu bari ci wàllu aar. Te lam doon wax ak ñun, biñ koy doxee ba léegi gisuñu gis njëriñ rek lañ ci gis, ak avancement ak yokkute. Moo tax duñ ko teg ñun bu ñu sañoon saa yu ñu gëstoo dañ koy gis. Mais nag Yàlla ak pexe jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. Yaa ngi dégg, bu ñu sañoon saa yu ñu tourné ak lu ñu mënta xewle, muy bànneex naqar bànneex, dañuy gis Papa Thione. Waaye nag Yàlla buur bi mooy dogal.
Coow li lan moo ko waral? Coow lu bari lu ngeen laal mu am coow.
Waaw, mais c'est normal, c'est le number one.
Tu confirmes?
Wally mooy Sénégal, c'est normal, lu mu laal day am coow. Macha allah, Yàlla bu ko cat dugg.
Waaw, des ressentiments peut-être booy dégg ay détracteurs di nekk ci ginnaaw Wally, yenn saa yi nga dégg yenn kàddu yu la neexul, yow mi ko jege te bëgg ko lool, des fois di nga dégg lu la naqari ci moom nga mu métti la.
Waaw, des fois bu naqari ma, des fois du ma metti, mais ça nous fait ni chaud ni froid, parce que xamul tax Wally noonu la juddoo. Wally dafa juddoo ci ay coow, ñu koy faqatal di ko gor. Wally noonu la juddoo. Xëy na nag yéen ñi taxaw ñu yëpp lu bari fekkewu leen ko, parce que fii xam naa ne ñu fi bëri ay xale lañ.
Yeah.
Mais Wally noonu la juddoo. Wally dafa juddu, maanaam bi muy juddu ñëpp yaakaaroon ni Wally bii du nekk maam number one. Gars yi dañ ko xeeboon nag, macha allah.
Yeah.
Mais njàmbarteem, fitam ak dëgërluwaayam am ak xam fi mu jëm, bëgg xam ne fi laa bëgg a dem, muy foncé di fa dem. Non, xool looloo waral tey jii lii nii. Mais bëri na fi xew yu baree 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 bari. Wallaay lazim, artiste bu ñu ko tegoon sa ndodd li, barki Seydina Mohamed, nga buub say daal ne bàyyi naa te lépp ci ay tuuma la.
Le retour de Ameth Thiou biir Raam Daan mën nañ ko xaar?
Ameth fii mooy Ameth Thiou, ñu waxat ci loolu. Ameth Thiou mooy Ramdan, Ramdan mooy Ameth Thiou. Mën na dem ba mu neex ko day ñëwaat fii, këram la. Ameth moom Ramdan, kenn mënu ko dindi Ramdan. C'est la famille. Ameth c'est notre frère de sang, pour muy clair, voilà.
Amady, yow kaw seen Wally Seck ban rôle nga ciy joué ba yenn si artistes yi sax bu ñu leen invité ñu ñëw fa, wala sax bu invitation amul bu ñu ñëwee bu ñu wàccee, yenn saa ñu gis ay frustration yu jógee ci yow, ci ñoom ñëw ci yow? Est-ce que chef d'orchestre nga ci Raam Daan wala yow yaay deuxième chef d'orchestre bi?
Membre fondateur.
Mais lan ngay joué ci kaw seen Wally?
Lu bari lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, muy ci kaw chaîne bi ak après chaîne bi, lu ngeen xam ak lu ngeen xamul.
Lépp nag kenn mënu koo décrire, kenn mënu koo wax, mais fii sama fief la.
Sa kër la.
Wally suma Wally la, Ramdaan suma Ramdaan la, Faramareen suma Faramareen. Bon, yëf nag boo ci nekkee, da ngay bëgg saa su ne lu koy defar ak lu koy rafetal ak lu koy setal. Ci loolu la ñu ne. Du question soxor, du question ñaan. On est loin de là.
Bu ñu la taxé loolu, nu mu lay def? Amady dafa soxor, dafa siis si kaw seen Wally, waaw.
Garaawul, garaawul, non, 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 garaawul. Xamul tax, xamul tax, xamul tax. Yàlla xam na. Man tollu ma fu may tontoo wala may justifié wu. Li ci am importance ba am importance mooy Yàlla suñu borom xam na kan mooy Amady, xam na li ne ci xolu Amady. Ñi xam Amady lool xam na kan mooy Amady Badiane. Su ma soxoree Yàlla xam na, bu ma bonee Yàlla xam na, su ma baaxee Yàlla xam na. Dañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Mais Amady, ginnaaw nee nga yow yaay Ramdan, yow yaay membre fondateur Ramdan.
Kontaan nañu.
Bi Ameth bu dee dem, est-ce que déggante ngeen wala waxtaan ngeen pour retour Ameth wala genre yooyu, ndax waxtaan ngeen ci?
Waxtaan naa ceeg moom, waxtaan ceeg Wally, dox ci dox yu ma war a dox, te ba léegi bàyyeegu ma dox, maa ngi ciy dox. Ba ma prix génn njëkkee wax laa ko songu, waxtaan ak moom, woo ñu ma war a woo, ànd ak ñoom dem seeti ko, waxtaan ak moom, retourné demaat kër Wally, waxtaan ak sama waa ji. C'est des malentendus. Ahmed mooy Wally, Wally Ahmed, c'est la famille. Fi dara xew fi ah. Loolu day bari rek ah.
La position de Wally dans tout ça, position Wally ci loolu.
Non, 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 Wally jàppul dara. Wallahi lazim, wallahi lazim, jàppul dara ak si dama. C'est la famille. Te après di ngeen xam ne li ma leen wax ni dëgg la, c'est la famille.
Mais est-ce que du am loo metti, du am lu la metti bu ngeen daan ànd, da ngeen ñaar daan fecc, ngeen defandoo lu nekk ba Jamra indi leen ay problème, genre tey nga nekk sur scène doo ko gis?
Waaw, mais ça me fait mal parce que bëggeewu ma ko nii. Su ma sonoon lépp rek day rafet, te lépp sax day rafet, dara ñaawul. Ba tey nii lépp day rafet, te maa leen ko wax, lépp day rafet, lépp dina rafet, macha Allah.
Merci Amady, merci.
Jaajëf.
Waaye am na lu war de.
Sonko bu fekkoon ne tey jii dafa demoon ba jege siège bi, jàppal ne puus nañ ko ba séenatu ko.
La.
Maa ngi lay giñal ci alquran, billahi allazi laa ilaha illa huwa. Te sëriñ yi kenn ku nekk mu ngi wax naan Sonko nangam, nañ dem gëstu mbiru Sonko xool ko, buñ ko gëstoo bu dee mën nañoo gis. Wallahi azim li ma wax ñoom ñëpp doon nañ ko confirmer ne dëgg la. Jegewul sax laa la, maanaam dañ ko puus ba nga xam ne danoo yàq ay mbiram ba nga xam ne mënoo xam sax nan laa la ko mën a waxee. Te dara warulu ko nag. Lu dul ci ñenn ñi ak seeni wax ak nangam rek, loolu rek koy waral. Te dinaa la wax it ci moom lu doy waar tey.
Ndax foofu dama lay dagg. Tey jii sëñ bi, ñoom dañoo jëm ci benn épisode bu ñuy wax justice. Te laaj bi ma lay laaj mooy digganteem ak Adji Sarr, gis nga mu yeewuwaat ak Ousmane Sonko, yaakaar nga ne ci àddinaam dina duggi kaso?
Waaw sëñ bi, yow daa mel ni dama ba ma nekkee ci sama xalwa la ma doon gis, daa mel ni da nga koo xam ne ndax li nga may laaj nii. Waaw, maa ngi jégalu nag bu baax ci li may wax ndax xam naa mën naa am ñu mu gaañ, waaye mbaa xam nga ne doomu aadama kenn du ko yenn lu ñaaw di ko ko wax mbaa di ko ko def, waaye amul sëriñ bu ko mën a tee dugg kaso.
La.
Barke Alxuraan.
Ousmane Sonko.
Amul sëriñ bu ko mën a tee dugg kaso.